Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Di fay ñëpp ñu ñuy seetaan, di fay waa réseaux sociaux bi. Mooy loolu, yéen tam di leen ndokkeel quoi ci li ngeen ñëwaat ci kër gi. Waaw, jërëjëf.
Keroog ngeen ànd ak seen mbër Ama Baldé, ngeen ngemb ko dem ci bis ba diggante mag Modou Lo, ngeen ñàkk combat ba. Ci ginnaaw loolu lamb ji bari na ay jafe-jafe, bari na ay coow, bari na ay wax, mais lépp jeex ci jàmm ak salaam, Idrissa.
Waaw, lamb ji tout d'abord ñu ngi remercier ñëpp ñu ñuy jàppale. Affaire bi metti woon na, combat bi metti woon na, mais ànd nañ ci confiance parce que xam nañ ki ñuy gunge kan la, xam nañ Ama mooy kan. Avant lamb ji nag dégg nañ ku nekk di wax, même koo tiimal micro bu la boo ko laajee ci côté bëre da lay wax ci côté Modou Lo rek. Ama boo waxee dañuy naan non, Ama agresseur la, bu da lay agressé ci biir géew, or que Ama melul noonu. Ama boo ko songee day bëre, bu la songee day bëre, boo leen dajee day bëre. Loolu dafa nekk ci Ama. Ama bëre dafa nekk ci moom. Moo tax ñun tiituñu ci dara. Lamb yi nag nii la mën a demee, dañoo demoon di uti far Yàlla may suñu adversaire. Mooy loolu, dañ koy féliciter di encourager waat Ama. Waaw.
Dëgg la. Ama ci lamb ji gis mu indi ambiance, Idrissa, mu tuus ci biir géew gi bu diggante moom ak Modou Lo, mais keroog ñu gis Ama fair play trop ci lamb ji, parce que lu bari dal na ko ci biir lamb ji, mais da doon gérer ak gars yi.
Non, Ama man moo amee lu ma koy wax sax, moo amee lu ma koy wax man dama part personnel mooy combat boo nekkul 100% bul bëre. Ama nag man xam naa ne man sama biir xol xam naa ne Ama du mus a toog ci télé ne léegi lii moo ma dal. Du pour saltel victoire tamit quoi, mais ki ma xam, ki ma daan gis, du man du chaque jour laa fiy nekk. Nit waxal dëgg te Yàlla tax, parce que lu ci ëpp damay nekk Guinée Bissau, mais saa ma fa nekkee combat yi may ñëw, bu ma gis Ama damay gis Ama xam ne mbër mi mu ngi fa. Ama mu ngi fi 100%. Mais combat bi dama koy ñaar rek te Yàlla tax ak mbooloo mi ko topp ak ni mu mel, bu mu ne bu nekkul 100% bu mu bëreeti. Mais teewul ak nu mu munti mel, mu Ama du wax nit lii moo ma dal wala lee moo ma dal. Mais man sama gis-gis, sama bopp laay waxal, xam naa ne sama mbër nekkul 100% keroog. Mais nag du ko wane ndax dina ñëw, dina ambiance, dina bëre, moo ambiance, moo bëre, moo songi, moo def lépp li moo def lépp li am ci combat bi. Ok.
Dëgg la. Ci kaw loolu noonu, boo xoolee Ama Baldé ci làmb ji, parce que njëkkoon nañoo déclaré li nga xamante ne mooy genre blessure ci moom, ñu dem ba ci biir Ama kut koo kut mu taxaw bëre li nga xamante ne mooy la cinq bi. Mais ci biir làmb ji keroog, yan jafe-jafe, Idrissa, ngeen fa dund?
Xam nga, avant maa ñëwaat ci làmb ji sax, damay ñëwaat ci parti li tax mu bëre. Si man sama gis-gis, waxaluma Ama, waxaluma staff bi, waxaluma keneen, parce que li ma fi toog, tooguma côté ci kër gi laa nekk wala doom laa ci Ama wala jarbaat ci Ama. Non, dama fa toog en tant que supporter. Gars yi waa Pikine bëri na wax trop nag temps yi, mais man dama jàpp ne ak nu mu munti demee, Boy Niang waru doon jël avance Modou Lo te Ama mu ngi woon ci avance. Yàlla moo tax may wax, Ama man ni ma ko xamee, Ama du mus a def loolu. Bu nekkoon côté Ama la, bu nekkoon Boy Niang moo am combat boobu noonu, Ama du mus a jël avance. Kon day ñëw dooleel Boy Niang ci contact, ci bëre, ci appui, ci lépp, ba Boy Niang dem bëre. Ñaan ñu ko Yàlla nii la waroon demee tamit quoi. Mais man sama gis-gis, Boy Niang dafa waroon bàyyi ba Ama pare ci combat bi 100%, mu ñëw dooleel ko. Boobaa dina ñëw ci open press bi, mun na dem ci làmb ji dooleel Ama, parce que dara liyeewu ko kenn. Mais fii nii bu ñëwoon keroog ci open press bi, dañ koy li dañ dinañ ko dinañ am nu mu demee, ni mu ñëwul tam am na nu mu demee. Mais tam ci xol bu rafet ci Ama, xol bu rafet bi ma xam ak Ama, Yàlla xam na ne Ama du mus a def loolu. Ama nag du ko du nit boo xam ne Du nit boo xam ne dina yéene nit lu bon, du nit boo xam ne dina yéene Boy Niang lu bon, du nit boo xam ne dina yéene keneen ak keneen lu bon. Ama mooy nit boo xam ne tey la lay xam, def la ni 100 ans xam na la. Kon man li ma jàpp, li ma sama yaakaar, Boy Niang, gars yi li ñuy wax nag bo waa kër gars yi li ñuy wax ne waa kër Ama ñu ngi saaga wala ñeneen ak ñeneen, non, ñuy saaga Ama yëgu leen. Te parce que Ama mi ma xam, Ama ku baax la. Ama du si gis Ama ñaari nit, ñaari affaire moo nekk ci moom. Mooy mu xam la ñëw mbalag ak yow, mooy wala bokk bu la rusee mooy nuyonte boobu noonu rek. Ama ñaari jikko yi rek la am, ñaari jikko yi rek la mel, noonu rek la mel ci nit. Mais quant à gars yi ñëw yow ñëpp, ñenn ñu toog ne non, ñii dañ doon saaga démb, comme ku ci mel ni Père Mansour la, démb maa ngi koy seetaan muy wax ne non, gars yi dañu war a yaatal. Yaatal boobu noonu, kër gii nii, kër gi amul loo xam ne dafa tëju. Kër gii nii man dama part, man mii di ñëw ci kër gi, saa moo ñëwee ci kër gi aw ma sens interdit. Te man du man ak Ama, man sam papa la ak ma ak kii maam Faalaay, Pa Faalaay, après sam papa ak Père Jules, sam papa ak Ama, après man ak ñoom Jacob, man ak ñoom Babacar. Te man ni may ñëw ci kër gi, man mënu ma apporter Ama dara, du ci gàllaaj, du ci xaalis, du ci xam-xam, te kenn tëjalu ma sama buntu. Kon pas Pikine yooyu noonu, bu fekkee li ñuy woote mu ngi ci ñoom, bu fekkee kër gi seen kër la, bu fekkee Ama seen mbër la, am na lu ñu sekk ak Jules wala am na lu ñu sekk ak Père Faalaay, kon waruñu xaar ñu leen di woo. Kër gii nii ak ku munti ñëw tey, boo ñëwee sax, tey boo ñëwee rek, man bu ma ñëwee, bu ma njëkkee nuyu sama maam, dafa mel ne ana gis nga Père Jules, mu dem ci Père Jules, mu dem gis nga Babacar, noonu laay wëree famille bi yëpp. Fii amul, fii mooy loolu noonu. Fii gars yi waruñu, bu fekkee dañoo bokk ci dara, bokk ci affaire bi, de booy bi nee nañ waa Pikine la, doomu Pikine la, dañ ko war a jàppale, kon waruñu xaar kenn di leen ci woo.
Te léegi-léegi wane na ko léegi-léegi ba ma ñëwee bëgg interview bi, Jules dana ma suñu doom mu ngi fii, jël leen ko mu wax, parce que ñun mënuñu wax actuellement, mais moom suñu doom la, bu waxee rek waxal nañu.
Non, Père Jules mooy loolu. Père Jules mooy, gis nga ku ko xamul da ngay ne kii dafa soxor wala nee ak nee, mais Père Jules, gis nga ñàngal boobu noonu, xol bi moo baax. Père Jules waxam moo bëriwul, te góor nag man ñu nañuy rey ci moom tamit quoi, parce que moom noonu la mel. Mais Père Jules au fond yéenewul kenn, yéenewul kenn safaan. Père Jules yéenewul kenn safaan. Père Jules ni mu mel, gis nga ni nga koy gisee noonu muy toog, ni mu kuulee noonu la kuulee ci adunam, noonu la kuulee moom, dara yëngalu ko. Mais ñu nag ak lu munti am, wax ji bëri na lu nekk, gaa ñuy wax, ñi di jëmale fii, ñi di jëmale fee, ñiy saaga wala ñuy wax lu ñaaw. Ama wax loolu leen lu ñaaw, parce que Ama xamul lu ñaaw, du wax lu ñaaw, jëmul ci lu ñaaw. Te képp ku fi amaat combat, Ama da lay yéene ndam. Man munu ma, man munu, man Pikine de, man fii laa xam, gàlle Ama laa xam, xamaatuma feneen, xamaatuma keneen. Mais nag ñi war a bëre ay ñoom comme ñoom Eumeu Sène wala ñoom Boy Niang, ñëpp Ama da leen di yéene ndam. Te man Ama ku mu yéene ndam rek yéene naa ndam, parce que man du ma bëgg Ama wala ne Ama laay topp ba pare muy bëgg leneen, man may def leneen. Non, Ama laay àndal, moom laa doon àndal démb, moom laa doon àndal tey. Te Ama, waxuma ñun waa Guinée Bissau, tey lañ la gën a fonk, tey lañ la gën a jàpp. Keroog amul ku ma woowul, waa Guinée Bissau ñëpp ma woo, ba Bissau Guinée yi nekk Portugal, yi nekk extérieur, ñëpp di ma woo ne ma nii la affaire bi, nii la war a demee. Dañoo demoon nag di uti far Yàlla may ko suñu adversaire, dañ ciy sant Yàlla rek. Mais du question Ama ba mu demaatee yo wanewu fa yaafuus, wanewu fa dara, wane waat na ak ni mu munti demee. Man xam naa ne sama mbër newul 100%, mais wane na jom, wane na fulla. Képp kenn kenn nekk foofu noonu di ko xalab ne Ama mooy loolu, te tardelul kenn naat. Loolu mooy l'essentiel quoi.
Mais Idrissa, combat bi Ama wéetu ci combat bi.
Non, wéet wéet wéet, boo waxee wéet sax damay ñëwaat ci gars yi li ñuy waxaat chaque jour ne Ama amul staff, Ama amul encadrement. Dama ciy ñëwaat tuuti, mais bëgguma koon laal. Gis nga gars yi Sénégal nañu bàyyi ma riirandoo, parce que ñoom Modou Lo jànkote na, jàkkaarloo nag Ama ne amoo leen staff, dugg na fi, génn fi. Après ku nekk topp ne Ama amul staff, Ama amul staff. Ama bu amuloon staff du bëree roi. Ama bu amuloon, Ama dafa am fu mu xuus ñëw ba fii nii, dafa am ñu ma doon àndal démb ak barki démb. Paa ba léegi ñooñu lay àndal. Paa yi ñuy wax ay ñoom Père Jules wala ñoom Père Abdou Bakhoum, mais ñoo neexal làmb yi. Li xew, li am foofu noonu arène keroog, loolu gëj na faa am. Mais ñooñu bu ñu waxuloon mooy loolu, làmb ju di demee nii. Am na ñu war a bëree dimanche, mais est-ce que seen coow demee na noonu? Demeewul noonu. Li leen ñun li ñu war rek, paa yi li leen war, paa yi nekk ci kanam li leen war rek lañ def. Dañoo jaay combat bi, te combat boo ko amee da nga koy jaay. Ama pour man wéetul ci combat bi, parce que nii lañ daan bëree di daan, mais Yàlla nag moo ñëw ak nattoom. Te Ama pour man defet bii da koy gën a defaraat, da koy gën a defaraat, day gën a xam fu mu tegaat tànk, fu mu war a tegaat tànkam.
Staff bi nag, gars yi di pour ñoom, comme ñun am nañ defet rek, ñoom dinañ dégg lu nekk. Mais comme staff bi moo ko yóbbu ba fii, na continuer ak staff bi nii, te incha Allah roi yàgg-yàgg day dugg kër Balde Balde yi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Idrissa, jërëjëf.
Jërëjëf, jëf, maa leen di remercier. Waaw, parce que yéen tamit sonn ngeen ci combat bi, avant combat bi, pendant combat bi, après combat bi yëpp yéen a ngi fii nii. Mooy loolu nag
Mais Idrissa, question bi ma la bëgg a laaj te ma fàtte ko, mais dama gis ne li nga xamante ne mooy Moustapha kii Moustapha Gueye, ñu ci combat bi ñu bari di ko ŋàññi ci biir làmb ji, lan la?
Non, man en fait sax man dew ma stade, fii laa seetaanee combat bi. Après combat bi laa gisaat vidéo yi daw. Mais man dama part personnel, première fois bu ma gisee loolu noonu, dama ne non non du non. Bañ ma ko waxee, dama ne non non du moom. Mais après mu gisaat vidéo yi, gisaat vidéo yi, gisaat vidéo ba yenn vidéo yi sax mu ngi sama téléphone. En fait loolu dañ koy ñaawlu, même bu fekkee après war nañ bëri ak mbërëm. Mais loolu noonu c'était pas le moment. Ñun ñu ngi doon bëri fii nii, te Moustapha Gueye tam def na lu bëri ci làmb ji, xaaruñu ko foofu noonu. Mais comme suñu papa la, ñun loolu taxul ne mbërëm incha Allah dañ koy duma, dañ koy daan. Loolu daal moo kii li muy def, ñaawlu nañ ko, mais mooy loolu, ñun duñ nekk fii di attardé wu ci loo xam ne passé na, dañuy xooli leneen quoi. Waaw, ok, merci, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jaajëf Idrissa.
Bay ma jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop,